Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Waaye amul fu mu fanaan te mënul dellu ci gaayam, te ndax bëgg na retiré wu ci gaay yi, te gaay yi moom pare nañ pour jaayanteeg moom ba kenn. Sa waay nag di wër di dox, di wër di dox, di dem, di wër di dox, dem ci guddi gi ba ci yàgg rek, ni muy doxee noonu ba croisé benn lëndëm rek, dafa jàdd rek, am ku bettee sa waay ginnaaw rek, dóor ko épaule, muy tourné rek, mu rocci paaka daal di ko. Oh, xës gaay yi jam nañ ko paaka de. Waa ginnaaw bi nga xamante ni jam nañ kii di xës, xës mu ngi tëdd di yuuxu, di yuuxu bu baax, waaye nag fi yow fu ma nekk nit nekku fa ba war koo mën a gis, ndax ku dara ñëw rek boo ko séenee foofu mu nekk ak ni mu lëndëmee, sa fit du ko mate pour nga ñëw lu ko foofu mu nekk. Léegi nag Cheikh sonn na, ndax mu ngi commencé di perte deret bu bare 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 bare, mu ngi tëdd di yuuxu, waaye nag oto yi nga koy romb, nit ñi di ko romb, waaye nag kenn sañu ta taxaw ci foofu ndax bërëb boobu ni mu doyee waar. Léegi ni mu kiiwee noonu tëddee di yuuxu nag, di yuuxu ba amatul sax doole bu mu yuuxoo, ci la jékki-jékki rek gis benn xale bu jigéen bu romb, daal di koy gis, waaye xale bu jigéen bi ba mu ko xoolee dafa tiit rek di daw. Ba muy daw rek xës daal di yuuxu, tàllal loxo bi, daal di taxaw xool ko ba ci yàgg, di ko xool bëgg koo dimbali nag, ba ci yàgg mu ne ah, naa dem rek, waaye ndax fii wóoluwuma ko. Ñu demee ba tourné di dem rek, xës daal di yuuxuwaat, daal di tàllal loxo bi. Léegi ci la ñëwee ba tiim ko noonu, xool ko, xam ni kii dañ koo jam, dañ ko agressé, wala ndax xelam ci loolu la dem, yaakaar ni kii ko agressé la wala dara. Ci la ko xool noonu, waaye wóoluwul foofu mu taxaw, mais mu daal di jékki-jékki daal di woo sappoor. Ba mu woowee sappoor ba sappoor egsi ci bërëb boobu, ñu daal di koy jël, daal di koy yóbbu hôpital. Waaye nag xës ba ñuy ak hôpital egg na ci coono goo xamante ni mënatu ko woon dékku, ba tax na ba muy egg hôpital dafa fekk mu xam. Moo tax bañ ko yóbbee rek directement dafa dem dans le coma, ndax xooleetul, ndax sonnoon na lool, ndax lim perte ci deret dafa bari lool. Li ci gën a garaaw nag, soxna si ba mu demee ba egg foofu, day ni ko nag foog mu jël ko en charge, ndax mënuñu gis nit ki nii rek mën a jëflanteeg moom, te soxna soosu yor dara, ndax daf ko gisoon noonu rek yërëm ko, waaye nag bëggut a dem bàyyi kii muy faatu ci tartar yooyu mu nekk. Léegi nag soxna si ba mu demee ba xamul nuy def, mu ni mën na fa bàyyi quarantaine, ñu enregistré ko laataa ko ñu xam ay mbokkam, waaye moo xam ko du ko gis noonu rek fekk ko ci situation yooyu, daal di koy dimbali. Léegi soxna soosu daal di jël quarantaine bàyyi ko fa, dem seen kër. Seen kër ñu doon ay nit ñu baax. Mu wax ko papaam ni ko dafa am benn malade bu ma fekk fële mu doy waar loolu, dama fekk ñu agressé ko, te ba ma demee dañ ni mu ñu jël ko te dafa war a dem dans le coma, jël nañ ko sax, mais foog ma bàyyi fa garantie balaa ñuy gis ay mbokkam. Léegi nag ñoom seen kër amuñu lool, waaye jour boobu papaam yëkkati na lu tolloog 50 000 jox ko, bu daal di dem bàyyi ko médecin yi en attendant ñuy xam kii ñan ñooy ay mbokkam. Léegi biñ defee loolu, soxna si daal di dem, ndeysaan, taxawu ko lool, donte ni mënu ci lu bari, waaye fi dooleem yam taxawu na ko fa en attendant ñu commencé di ko faj. Léegi ci bañ nekkee ci noonu nag, boobu fekk na gaa yële ñoom yaakaar nañ ni matale nañ mission bi, ndax parce que homme Jeba moom moo jam xës, ndax ñoom jàppoon nañ ni xës da leen a wor, moo tax ñoom liquider ko rek lañ gis, ndax buñ ko liquider rek seen mission yi mën a mat, ndax jàpp nañ ni kii ci yoole leen ci la jëm. Ci lañ ànd tasaaroo, continuer nag seen activité yooyu, daal di dem.
Waaye nag jaaxle nañ lool, ndax parce que kii nga xam ne dañ koo rey, xamuñu ba xam fi mu nekkee am na trace wala déet. Te loolu yëpp bu daal di wàccee rek mën naa garaaw, ndax police mën nañ fa jaaree daal di leen démasqué. Te li ci gën a garaaw, bu fekkee ni kiñ jam deewul ci saa si, bu porté plainte ñoom mën nañ ci am problème bu garaaw, ndax kii ñu jam ku leen xam la, te bépp plan buñ teg mën na koo teg. Léegi nag ba loolu amee nag, ñoom ñu dem toog seen biir di waxtaan. Léegi Omre ni Caba, lii nag ñu def risque la, risque bu mag a mag la, ndax sa waay bu fekkee ni deewul rek, ñun moom pare nañ pour daanu. Nañ fexee xam ba xam dee na wala deewul. Deuxièmement, ñun instant yi affaire yaa ngi commencé bari te mën nañoo soupçonné. Nañ fexee am xaalis léegi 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 ñu mën a làqatu, ndax temps yi yëpp suñu dara du normal, ndax parce que dégâts yi bari nañ te police mën nañoo wër, te loolu arrangé wuñ ñu, te mën nañoo jàpp ko à tout moment. Caba ni ko waaw, loolu nga wax dëgg la, kon war nañoo mën a liggéeyanti xaalis léegi léegi, ndax loolu buñ ko deful rek du baax. Caba ci la jékki-jékki ni leen am naa benn solution. Gars yi ni ko ah, mu di waaw. Léegi Moïse ni ko léegi solution bi lan la war a mën a doon? Mu ne ko noo, bàyyi leen ko sama loxo, bu ma demee ñëw rek dinaa leen tegal. Gars yi bàyyi ko mu dem. Léegi Caba fi mu dellu mooy kër gi ñu defee woon cambriolage bi nga xamante ni réussirul te ñoo rey ci du. Léegi ba mu delloo foofu, gisante ki mu ko woowoon, ndax moom neewoon na ni ko xam naa la bu baax a baax, yaakaar nga ne xaw xamuma la, waaye xam naa la bu baax. Ba mu demee laajte ko, ñëwoon ko mu toog ak moom. Léegi mu ne ko man dama bëgg nga jox ma xaalis, ndax keroog sa mission bi nekkoon nañ ci, donte ni réussirul waaye nekkoon nañ ci, dama bëgg nga jox ci xaalis ndax ñàkk nañ ci suñ benn membre. Waa ji ñu ko doo laal dara, ndax parce que ni mu ko bëggee woon defee woon leen ko noonu, ndax ñoom ñaar coowoon nañ ci loolu. Ba coowee ci loolu ba pare, yaakaaroon na ni ñii duñ ñëwaat di waxaat ci lu jëm ci xaalis. Léegi waa ji bañ ni ko moom du ko jox dara, du ko jox dara, ndax parce que lim leen santoon matul. Léegi ba mu demee noonu, Caba ni ko nag ñaar moo mën a am, nga jox ñu sunu xaalis wala ñu jëflante kook yow, ndax xam nañ la bu baax, xam nañ sa kër, mën nañ fi indi léegi benn scandale bu rëy rëy rëy. Ñaar moo mën a am, nga jox ñu sunu xaalis wala ñu jëflante kook yow. Léegi nag segam kooku borom xel la, mu ni ko léegi da ngeen may déglu fi ak quelques jours rek. Léegi mu ne ko léegi da ngeen may muñal, kon amul problème, fi ak quelques jours rek dinaa leen jox loo xam ne gën a leen arrangé. Léegi Caba ni ko waaw, loolu de moo mën a am, loolu rek moo mën a am, jàmm daal di am. Léegi Caba bi mu waxee loolu waa ji daal di noppi, Caba daal di dem. Léegi Caba ba mu demee rek, waa ji ndeke moom autorité bu mag a mag a mag a mag, te Caba ndeke fi mu teg tànkam tey nooyut. Waa ji ci la woote direct police ni leen dama commencé jot ay menaces ci ay gars yoo xam ne ay gars yu doy waar lañ. Temps yi maa ngi seetlu ni ñoom ñooy mën a yenn dégâts yi nga yi ñuy faral di dégg nii, mais dama jot menace boo xamante ni à tout moment mën nañoo def scandale sama kër. Gars yi ni ko amul leen waaw. Leen nag ci la joxe information yi am ci gars yooyu yëpp rek. Nag police commencé jël affaire yi en charge nag, commencé mener enquête yi, affaire yi commencé dox par nank-nank, waaye nag gars yi comprendre guñ dara. Ginnaaw loolu nag xës mu ngi nekk ci lalu hôpital bi, nekkoon daal ko noonu, waaye li ci leen sonaloon mooy gisuñu benn mbokkam te ngi bëgg a yàgg ci hôpital bi, ndax commencé na fa def une semaine léegi sax tane na ba tëdd ci lal yi.
Génn na fi mu nekkoon ci bloc ba commencé na nekk ci lal yi, ndax parce que mu ngi commencé am tan nank-nank, waaye nag gisaguñ benn mbokkam. Te foofu mu tëdd noonu, bis bu ne dañ koy compter, te lu muy gën di yàgg xaalis bi day gën a bari, te ay bu mbokkam buñ ñëwee rek dañuy fay lépp. Te foofu mu nekk, même bu demee ba tane, mënu faa jógee fekk fayut xaalis bi mu fa amee yëpp. Léegi fi mu tëdd noonu ci lalu hôpital bi noonu, jékki-jékki am benn mère bu fa ñëw bu ànd ak ñaari doomam. Léegi bi mu àndee ñaari doomam, benn doom bi dafa feebar, mu indi woon ko pour mu faju. Ñu daal di koy indi ci salle boobu xës nekk, ñu daal di bokk même salle. Léegi ba mère bi ñëwee, ndax doom ji sonnoon na lool, ñu daal di koy accueillir, defal ko yiñ ko war a defal yëpp. Waaye boobu loolu yëpp mère bi mu ci njàqare, mère bi daal di toog. Léegi niñ nekkee noonu toppatoo tout tànk bi bam normal. Léegi nag moment yooyu nga xamante ni toog nañ commencé seen xel di dal, ñu jékki-jékki rek xale bu jigéen bi di xool malade yi, di xool malade bi ba ci yàgg rek wax yaay, ni ko: "Yaay, ki ma la doon wax seex la moo nekk ñee tëdd." Mère bi ni ko: "Nga ne lan?" Rek jug taxaw. Sama gars yi, fii nag la ñuy yemalee partie 5 bi. Bu ngeen xamee bëggee xam mère boobu mooy kan ak fan lay mujjee noonu ak xës, topp leen partie 6 bi, incha Allah.
Bul fàttee abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.